Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer. Seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak Kawsara Fall, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di wax ni ñoo ngi fii si kër Sëriñ Amdi Khady Fall, waaye nag taxaw fi ak délégation bu mag boo xamante ni président Idrissa Seck moom lañ fi teewal. Ñu taxaw ak kilifa gi nga xamante ni moo jiite délégation bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi leen delloo di leen ziar, di sant Yàlla, di julli ci Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba ñu sunu borom ommatee tey ñun ak délégation bi nga xam ne moom la ñu ànd ak ci ndigalul président Idrissa Seck, ñëw tey fii ci bërëb bu tedd bi, muy nemmeeku boo xam ne dañuy ñëw yore kàddu njaalam. Di sant Yàlla bu baax bi mu yebalee ñu ñëw fii, ndax kenn ku nekk xam ne njaal rek yiw ga ca nekk, rawatina ki nga xam ne sunu wayjur la, Sëriñ Modou Mbenda Fall, jóge fi di sët ci sunu maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall nag, ku ko tudd rek jàngat yu bari mën na cee meññ. Ku mën gis la, ku mën seet la, ndax leeral nañu suñuy gët ci kan mooy Sëriñ Touba. Loolu muy benn. Ñaareel ba tamit, bu ñuy wax pas-pas, bu ñuy wax takku liggéey, kenn ku nekk ci ñun la ñu xam ci suñu maam Cheikh Ibra doy na sëkk misaal. Nga xam ne loolu kese, loolu dong mooy li nga xam ne ab jullit ci kaw suuf loolu la war a itteewoo. Sunu wayjur bi fi jógee nag, président Idrissa Seck, nañu ñëw ba fii indi njaalam, fas kóllëre gi nga xam ne moo yàgg dox ci diggante président Idrissa Seck ak njabootu sunu maam Cheikh Ibra Fall. Loolu ñu sawar ci lool. Moo.
Moo tax délégation bii nga xam ne au niveau national ak au niveau local, waa Mbacké ak waa Touba dañ ko ànd ak ñun, ñu sawar ci lool, ñëw àggale ko, di ko teg ci loxal Amdi Khady Fall, ñu di ko teg ci loxoom pour que di ñaan Yàlla mu àggaleel ñu ko ci njaboot gi nga xam ne gépp ñun ak moom ñoo ko bokk. Dañuy wax ne sunu kilifa gi ngi fi jóge, kenn ku nekk ci ñun mën na koo jaal boppam, ndax naam yoon wi la fa nekkal, waaye tamit Sénégal gépp am na fu mu leen taxawee. Comme Sénégal gépp googu nag am na fu mu leen taxawee, dëkk bu ñu nekk, buntu kër gu nekk tey mënees na faa samp ab baas di ko ñaanal Yàlla, ndax la nga xam ne moom la ñu bàyyee mooy li ma wax sànq sama njëlbeenu kàddu. Loolu nag le président Idrissa xam li nga xam ne Sénégal gii ñu toll tey, kilifa yu mel noonu dafay soññ moom président Idrissa Seck, kilifa yu mel noonu ñuy teg suñuy bët ci ñoom, ndax ñoom kese ñooy li nga xam ne tey ñooy def, maanaam jëf loo xam ne nit mën na cee sukkandiku pour Sénégal gii nga xam ne moom lañ bokk mu mën a gën jëm ci kanam. Président Idrissa Seck nag nañu bu nu ñëwee nañ ko tàllal suñuy loxo, nekk mu ñaanal Sénégal gii nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp nag, ndax Sénégal rek la ñu am, te fii ak jàmm ngi fi am rek lu bari mën naa matale, jaamu Yàlla gi dana matale, ndox mbokk gi dana matale, liggéey dana matale. Kon nag bokkoogoog juboogu Sénégal gu dal mooy li nga xam ne kenn ku nekk ci ñun war na koo ñaan, te fii bërëbu ñaan la. Moo tax président Idrissa Seck ne gannaaw ba ñu jaalee ba pare, ñu taal ay loxo ne ko mu ñaanal réewum Sénégal mii nga xam ne moom la ñu bokk te kenn mënu koo séddoo. Loolu daal moo doon tànk yi nga xam ne moo ñu fi indi woon. Di ci bég lool nag, ndax bi ñu fi ñëwee tamit sëriñ bi dalal nañu, tatagal nañu, waxtaanal nañu, ñaanal nañu. Kon matal na lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla moom mi fi nekk, nga xam ne yan bi tey moom Yàlla moom la ko Yàlla teg, Yàlla na oyof ci ay mbaggam. Liñ koy séentu ci moom wóor nañ ne dana am, ndax pas-pas bi ko lal. Dañuy wax kay Yàlla na ko Yàlla yombal ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal moo doon kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko baaxee seeni téléspectateur. Jërëjëf.
Waaw, sëñ Assane, sant nañ ko bu baax, gërëm ko si kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko président Idrissa Seck. Di ko tàmbalee, mën naa ni région bu Diourbel ñëpp ñi fa nekk Idrissa Seck àndandoog moom, ñu daal di ñëw fii si sëriñ Amdi Khady Fall siyaare si ko, waaye sàkk ci moom ay ñaan, waaye jox ko yóbbantey président Idrissa Seck, xamal ko ni ko daal yitte yeeg ya sa toppa bari, waaye moo naroon na ñëwal boppam. Waaye ñii nga gis nii kee sama ñi jaay la délégation bu am solo, boo leen gisee xam ne ñii matt nañ sëkk ñëw gii ñu xam ne ñëw nañ ko fii sëriñ bi. Sëriñ bi dalal na leen nag, soññ na leen, waxtaan ak ñoom, berndeel na leen fii ñu leen doon berndeel, fi laa leen fekk ànd ak Kawsara Fall. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa ni waxtaan bi moom ginnaaw siyaar la, waaye it am na ay laaj yoo xamante ni moom suñu yëfi bopp la. Suñ ko mënee laaj rek.
Comme dañ fi ñëw pour.
Waaw.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.